Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
Asaan daa tëgg Rasool sama ngaleel ci xarnu bi, yaaraw ña daajan ak Rasool ngir yaa liggéey ba mu sool ba def xalifatu Rasool, kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi nga am.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak te ñaan suñu Borom boole ñu defal tawféex ba nu màng mboolem yi woon sàkku rek ci weeru koor yi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na ko suñu Borom yàggal ba mbooleem lu mu naan liggéey Borom Tuubaa mu àggal ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaanalee mbooleem koy dégg suñu kàddu, waaye rawatina sëñ Moor Jeng mi nga xam ne moo seetu liggéey bi. Mbokk taalibe yi, dellusiwaat nañ seen jotaay bi di Yóbbalu Koor. Tey nag mbokk yi, ñu bëgg na waxtaan ak yéen ak laayante biir ak yéen ci 6 fan yi nga xam ni ngëneel la lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg na ko ci képp ko woor ginnaaw weeru koor, muy 6 fan ci weeru Sawaal. Jëleen sa Abu Hurayra ak ku ñuy wax Abu Ayub al Ansaari yi, Yàlla na leen Yàlla boole gërëm. Ñu ne jëlal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man saama ramadaana summa atbaat sitta min al sawaal kaana ka siyaamu dahrin kulluhu. Dana wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp ku woor weeru koor ba mu jeex, nga tof tof ci 6 fan ci weer wi ci tegu, nee na di nga mel ni ku woor diirug jamono. Ñu ni maanaa wax ji, suñ Borom dafa wax ci Alxuraan: man jaa bil xasanaat falahu asara amsaal. Képp ku ma dikkee benn rafet rafet, dinaa la jox fukki rafet rafet yu mel noonu. Ñu ni kon bon xoolee at bi dafa nekk 366 jours. Ñu ni wax ni kon képp koo xam ni woor nga fanweeri fan weeru koor gi, dafa mel ni woor nga 300 jours yooyu noonu. Bu fekkente nag teg nga si 6 fan, buñ ko multiplier day mel ni kon woor nga diiru jamono gi yëpp, diiru at mi yëpp mel na nga ko woor. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxe ba tey ni suñ Boroom kat bind na asamaan ak suuf si 6 fan ci weeru Sawaal, mooy weer wi tegu ci weeru koor. Képp koo xam ni war nga 6 fan yi tegu ci weeru koor, nee na suñ Boroom dina la bindal limu mbooleem lu mu mës lu mu bind rek, lu mu bind toll ci ak rafet rafet, effacé la lu ñu toll ci ak ñaaw téef, yëkkati la sa daraja. Kon mbokk yi, xam ngeen ni kon woor 6 fan ci weeru koor doon na ngëneel lu rëy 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 rëy. Ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul genn koor gu suñ Boroom gën a bëgg koor gi nga xamante ni nit ki woor na ko ginnaaw weeru koor, mooy 6 fan ci weeru Sawaal. Kon mbokk yi, xam ngeen ni lu am ngëneel la mooy woor 6 fan ginnaaw boo xamante ni weeru koor bi jàll na. Kon moo ki am ngeen ni kon ab jullit moom lépp ngëneel la. Koor mbokk yi day lu baax ci doomu aadama, day joxe wér. Yonent bi sax dañ suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Waaye nag bàyyi bu boo wooree ba koor gi jeex nga wéyal koor, dafa mel ni danga wëlalante ak weer wi ak mbégte ci teewal gim la teewal. Wuute ñi nga xam ni maanaam dañuy dàq weer wi, nga xam ni weer wi juróom fanweeri fan la, waaye bés bu nekk ñu ngi konte di xalaat naka la ñuy naka lay jeexee. Mel ni gan gu la gën a si te nganam neexu la. Kon yow mi nga xam ni bi nga wooree bu koor gi jeex nga ànd ak moom gunge ko, dafa mel ni kon yow bégg nga ci ngan gi. Te mbokk yi, Yonent bi sax dafa waxoon ni Alxuraan ak weeru koor ñoom ñëpp dañuy seede ëllëg, dañuy ràmmu it. Kon weer wi weeru màgg la te mi ngi tàggoo di dem. Ñi xam dara, malaaka yeeg ñi xam dara ñëpp, bu weeru tolle fii dañuy jaaxle, dañuy mel ni mbir mu rëy dafa xew.
Ndax weeru koor yi nga xam day dem, dañuy wax ni bu weer demee di waaj jeex, malaaka yi dañuy jooy di wax naan waylun li ummati Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tuskare kat ñel na xeetu yonent Yàlla Muhammad. Bu leen waxee lu xew, ñu ni ndaxam kat yiw yi ñu doon am yépp ci weer wi, ñu jéng saytaane, bunt ubbi buntu aljana yi, tëj buntu sawara yi, weer woowu dem. Kon loolu kat mbokk mi lu yéeme la. Waaye nag mbokk yi, koor day jeex, waaye jaamu Yàlla moom du jeex. Kon bu koor gi jeexee, nan xam ni dañoo nekkoon ci tàggatu comme niñ ko waxee woon, tàggat suñuy cër. Ndax bi nga wooree dangaa téye sa mboolem cër yi, dangaa bàyyi lekk, bàyyi naan. Kon boo génnee ci koor, war nga cee mën a amee benn, war nga cee mën a jëlee résultat wu taqal Yàlla, taqwaata mooy ragal Yàlla, la'allakum tattaxoon googu. Kon képp ku génn ci koor, war ngaa def nag examen, taxaw xool sa bopp ndax amee nga ci résultat wu ragal Yàlla. Su fekkee amee woo ko rek, nga xam ni mbokk yi dëgg-dëgg da nga bëggoo ak koor, waaye nga góorgóorlu rek, ndax suñu borom ko bëri yërmande la. Kon mbokk yi, koor a ngoogu, weer waa ngoogu, mi ngi tàggoo di dem. Waaye nag ñu nit ñu ngi fi des, nanu góorgóorlu war baax a baax ci jaamu suñu borom, nan ko daan defee ci weeru koor yi, ci naafila guddi, lu waaye mën ci naafila guddi, ci jàng alquran, waaye ci dimbalante nag, muawana. Ndax kan mbokk yi, koor dafa ñëwoon ngir tàggat nu, ngir nu ni daan dimbalee ci weer yi, bu jàllee ñu mën ko di dimbalee, ngir dimbale ñu ba alxuraan yi nga xam ni léeg-léeg ñu tëj ko, teg ko ci bare ba mu poussière, bu weer koor yi tàmbalee ñëpp fëggaat seeni kaamin di jéem a yar. Mbokk yi, kon bu koor gi dem rek ñu daal di teg loola. Nan xool alxuraan baax a baax te xam ni mooy téere bi nu seen borom yónnee, nga xam ni lépp lu waay sàkku tey ëllëg mi ngi ci alxuraan. Kon lii mbokk yi ak naa ak laay biir la woon goog dañ ni woon dañ ko indi sunu jotaay yi tey. Xam naa dañuy wàcc fi kàddu yi ba jotaay yu ñëw. Ñaan sunu borom defal tawfiix, dépp la ñoo ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Muy naani kaw saraak gi naan dootunu tappaatu siyaan. Jaajëf, defar nga xarnu bi, jumaa ji nag yaa ko taxawal, yaa teemu naax saay naw yaa.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.